Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xayri al anbiyahi wal mursalin, seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra qadimihi zabil ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk Sëriñ Babacar Mbaye moo dellu si waat di waxtaan ak yéen ci mbindum Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu wa nafaxana bi barakatihi. Ñu leen di ziar ci bisu bu màgg bi ñu jógee di Idul Adha, Tabaski, di leen baal àq, di sàkku ngeen baal ñu àq, di ñaan Yàlla dolli ñu ngëm Yàlla, dolli ñu wéetal ko ak ragal ko ak di ko jaamu, te Yàlla wéral ñu, may ñu wér buñ ko jaamoo, may ñu fan yu gudd ba ñu mën koo gën a jaamu, te mu nangul ñu lépp, te Yàlla musal ñu ci bépp lépp lu yàq ak lépp luy wor, te Yàlla musal ñu ci bépp noon ak bépp tawat boo xam ni mën naa indi jafe-jafe ci doomu aadama. Tey nag ñu ñëw di leen waxtaanal ci mbindum Sëriñ Tuubaa, muy tàmbalee naan: wala tukashiril kalaama wal manaam wal akla wal xirsa bi jamhikal xutaam. Sëriñ bi nee na bul baril ay wax, bul baril ay nelaw, bul bari ak lekk, bul xër ci dajale alalu àddina, ndax nee na alal ju bari joo dajale bu ëllëgee ca bisu ëllëg ca yomal xiyaam du la fa jariñ. Bu la inda isil qutaamu la yufiiduka xadda inda su'aalil malakayni abada. Ndax nee na dajale ko nga dajale alal ji du la da jariñ ëllëg ca bu la ma ñaari malaaka yooyu di laaj, muy Munkar ak Nakiir. Mu ni wa kashratul akli tuwaddiika ila idaaxatil umri xaysu xasada. Nee na daray àdduna du la fa jariñ, lekk gu bari day waral sak dundu jeex cig neen. Mu ni fa tujibul kasala wal bataala wa kashratul xaita wal dalala. Nee na di la tayyelloo, lekk gu bari dalay tayyelloo. Sëriñ Tuubaa lool la wax, di la yóbbu ca wanag wa lu bari, maanaam ak sell dalay daal di jafe. Nee na fépp lépp loo lekk lu mu bari bari, bu waxtu wa delsee day mel ni mësoo koo lekk. Nee na lépp loo lekk lu mu neex neex neex, lu mu bari bari bari, bu waxtu wa ñëwaatee day mel ni mosoo koo lekk. Mu ni wala yufiidu naxima ma akala amsi kashiran yowmal xumusuhu jala. Mu teg ci ni amal manaama fa yuxasil xalba in kaana muksharan wa yunsi rabba. Nee na nelaw itam bu baree day waral sab xol wow. Li la war mooy saa su guddee ba nit ñi nelaw, nga jóg deeyaaleeg sa boroom. Loolu dana waral Daraja ju kawe. Moo tax mu ni amal manaama fa yuxsi xalba in kaana mukshiran wa yunsi rabba wala takun ka mishli maytin xubira fawqa alfiraashi fa naxuuza darara. Nee na ay wax nag saa su baree day waral doo mën a tudd Yàlla sunu boroom. Wax ju bari doo mën a fàttaliku Yàlla. Moo tax di ko néewal bari na. Kon lépp loo xam ni gisoo ci tuyaaba bu ko wax, ndax loo wax malaaka yi dañ koy bind. Moo tax mu ni balxum izal xawma jamian xajjahu wa naaji mawlaaka bi xalbi yaxshahu. Mu ni noppil te téye saw làmmiñ foo man di nekk, kon danga am daraja. Mu ni waaw, moo tax mu ni in tuddimul xiyaama fil ashxaari takun azimat shaani indal baari. Waaw, nee na boo saxalee di julli njël, di dundal guddi ak ca waxtu njël wa, nee na dinga nekk ku màgg ay mbir indal baari, ca kanamu suñu boroom mu tedd ma subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni amal kalaami fa huwa in kaana kashir alga fata an zikri rabihil xadir. Nee na waaw, nee na wax ju bari moom day tax, dalay xañ nga mën a tudd sa boroom, day alak tamit jëmm jooju. Waa cam soosu di bari wax day alku ba du mën a fàttaliku boroomam alxadir, Yàlla moom nga xam ni mooy boroom dogal ya. Wala takun mukashirul kalaam bi xayri zikri rabbikal salaam. Nee na bul baril ay wax bi xayri ci lu dul da ngay fàttaliku sa boroom assalaam, Yàlla moom nga xam ne mooy assalaam, mooy jàmm. Mooy fa kullu man lam tarafaqi ajra min al kalaam laa taxulhu daxra is kullu ma nataxta bi lisaani yaktubu malaa'iku Rahmaan. Ndax nee na lépp loo wax ci sa làmmiñ rek dana ko bind malaaka yi suñu boroom subhaanahu wa taala, Yàlla moom nga xam ne mooy arrahmaan. Mu ni wax zun lisaanaka wa kun samuuta. Nee na na nga ñoŋal sa làmmiñ ci lépp loo xam ne neexul Yàlla, ak wax ju ñaaw, ak wax joo xam ne amul solo. Waaw, nee na wa kun samuuta, na nga nekk koo xam ne day noppi ci lépp loo xam ne baaxut. Xaysu takkuunu daxara, foo mën a nekk faw. Waaw, taqwi kon nee na di nga làq siita ay xéwal yu kawe ak ay njariñ yu kawe. Waaw, seen mbokk Sëriñ Babacar Mbaye moo leen doon defal waxtaan wi. Ñi ngi leen di ziyaare, di ñaan Sëriñ Muntaqa Cheikh Amadou Bamba suñu borom wéral ko, guddal fanam ba li muy naalal, li muy liggéeyal Sëriñ Touba, Yàlla yeggaleel ko ko. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Saliou Touré, di ñaanal Sëriñ Abdou Kumba Mbay, Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi fi tamit suñu xalifa maam Cheikh Sadie ak maam Cheikh Abdou Karim Cheikh Samba Diarra Mbay ak mboolem kilifa diine yépp rek. Ñi ngi leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen suñu kanam, bàyyi fi suñuy waajur ak waajuru mboolem jullit yi, defal ñu jàmm, ñu yàgg fekke bis bi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.